Ma toog fi mooy nga won ma lawhul mahfuz, ma gis ñaari wet yépp. Sëñ bi ne ko waa baax, su guddee na nga fanaan ci ëtt bi te jaaxaan, bul tëdd ci wet, bul def dara. Mu daal di fanaan ci ëtt bi ca gànnaar ba asamaan set, mu daal di ñëw dali ne tudde boppam sultaanul aarifiina wa mixrafatul aarifiina, ña xam Yàlla may seen kilifa, ñay naan ca leer Yàlla it may kuddu ga ñuy naane. Noonu la mujj di tudd ah te sëñ bi waxu ci dara. Kon loolu nekk la. Booba la dal di bàyyi loola, dal ni sëñ bi nag gis naa lépp lu ma waay laaj na ma ko wax, lu bëgg a waay bëgg a xam ñaari wet yépp gis naa ko. Kero ba Yàlla bindee xalam ba kero àddunay tukki dara lu mu fi xamul. Waaye nag maa ngi lay xamal len, sàkk nga ko ci man ngir jamono yi nga ko soxlaa ci man, dama bëgg na nga rafaatalee ma ko. Du nu dem ba fi barab boo ko soxlawul ci man nga nangu ko. Déedéet, ah borom xam-xam la, nitu caaxaan. Bala noo jàll kon sëñ Mat Jaw am na bi mu jébbaloo ci sëriñ bi. Sëñ Mat Jaw lii moo ko tax a jébbalu ci sëñ bi, fii it la ko sëñ bi tegoon. Bi mu jébbaloo dafa laaj ne waaw ñan la sëñ Tuubaa jëkk yewwi ci tarbiya? Ñu ne ko ñeenti nit. Mu ne ñumu. Ñu ne ko sëñ Ibra Sarr, sëñ Masamba Diop, sëñ Daam, Cheikh Ibra Fall. Mu ne waaw lu mu leen wax? Ñu ne ko mu de da leen a woo ba ñëw, mu ne leen Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm leen, ma gërëm leen, dama bëgg ngeen dellu ca bokk yee sampi kër, waaye balaa kenn dem li mu bëgg na ko wax ma defal ko. Mu ne waaw Ibra Sarr lu mu wax, sëñ Ibra Sarr lu mu wax? Ñu ne ko moom de dañuy sëñ Tuubaa li ma bëgg mooy sax ci sa ndigal li la neex, ndax li la neex mooy la neex Yàlla. Mu ne waaw sëñ Masamba Diop lu mu wax? Ñu ne ko bi ko sëñ bi waxee daf ko ni li ma gën a bëgg yaa ma ko gën a xam, du ma la ko wax, sart rek laa la ci jox, balaa nga koo def ci man da nga ma defar ba bopp bi àttan ko. Mu ne ko waaw defal nañ la ko. Mu ne waaw Abdourahman moom sëñ Abdourahman lu mu wax sëñ bi? Sëñ Abdourahman, ñu ne ko sëñ Abdourahman di daa wax sëñ bi ne ko ku sukk jébbalu, ki jëkk sukk jébbalu ba ca ka mujj, su defee lu naqar Yàlla ba Yàlla war koo bugal, nañ ko may kattanu malayka moom bugal ko te bàyyi taalibe ba. Ku bokk ak moom néegum ndey it du dem safara, baayam it ku bokk ak moom néegum ndey doo dem safara. Mu ne waaw Cheikh Ibra Fall lu mu wax? Ñu ne ko moom de dañuy sëñ bi waxtu wu ne naa la gën di bëgg. Mu dal ni lee ilaha illallah, ñett ñi de tekkiwuñ dara. Ah ba wax na dëgg di, wax na dëgg ci moom, dégg nga. Mu ne waaw sëñ foofa la toll. Waaw tolluwaayam nag bokkul ak ñun, moom ma fa toll wax sa la mu wax moom jarul kenn di ko yéem, moom moo fa toll nag. Nit ku ne nag fa mu toll moom moo fa toll, ndax loolu yii ko sëñ bi wax ak lii mu ko defal defalu ko kenn. Ah kon bu ne ñii du ñu di dara, déglu lay yamuy lay moo ciy baax, waaye boo dalee di kii rek dara la bett. Mu dal ne sëñ Ibra Sarr bu ko sëriñ bi mayee mu sax ci li neex Yàlla ak li ko neex ku muy jariñ. Ah sëñ Masamba Jóob mii itam bu lam gën a bëgg bu ko Yàlla defar, bu ko sëriñ bi defaralee bopp bi ba mu attan ko, mu defal ko ci moom ku muy jariñ. Cheikh Ibra Fall mii bu gënee bëgg sëriñ bi ku muy jariñ. Ki nga xam ne kii lenn loo xam ne lu koy jariñ la amul, taalibe yi rek la xalaatal yenul leen seenu safara, kooku taalibe bu ne amel na ko njukkal.
Te mboolem yett yi mu wax yépp amu ci lenn loo xam ne li lu jëm ci boppam, ci taalibe yi ak néegum ndeyam ak néeg ndeyu baayam. Te it ku wax ne taalibe yi, taalibe boo xam ne ba jëkk a sukk jébbalu ak ba ca mujj, bu defee lu naqari Yàlla ba Yàlla war koo bugal, nañ ma may kattanu malaayika man bugal ma, kooku taalibe bu ne amee na ko njukkal. Man nag sama njukkal mooy bu ma faatoo nañ ma suul ca wetam. Loolu moo waral ñu suul ko ca wetam. Te boobu sëñ baa ngi fi, sëñ bi amaat na lu ëpp 30 at door a dem. Ñoom it ñu nekkaat fi 10 at ak nangam soog a dem. Sëñ daam dund na fi gannaaw sëñ bi 16 at door a dem. Ah, loolu dégg nga, loolu moom la sëñ Mat Jaw Paxa wax. Te 40 at ak dara loola door a am. Sëñ Ndaam jóge fi 1943, sëñ Mat Jaw jóge fi 1947, dund na 4 at gannaawam. Te ñooñu boo koo ci naw rek da ngaa dalaa neex, waaye ñoom ñëpp a mat a naw, ndax jenn jëf la. Kenn ku ne am nga wet goo xam ne gi kenn fekku la ci, kenn fekku la ci. Loolu moo waral ñu denc ko fa moom. Boo demee fa moom maa ngi yaa ngi gis ñu bind ci sultaanul aarifiina wa migrafatul aarifiina, ndax loolu la mujjoon di bind. Bàyyi na malikul nuxaat wa luxawiin ya booba. Te itam Sëriñ Tuubaa du dégg lu dul dëgg mukk. Te fa kanamam la jëkk a wax ni ma ana sultaanul aarifiina wa migrafatul aarifiina. Waaw, Sëriñ Tuubaa di kooku xam nga ne kenn du moroomam. Waaye nag lépp sëñ bi nag nañ ko delloo ci sëñ bi, du kenn du kenn, kenn du kenn, sëñ bi lépp. Mu daal di koy rafaatale loola, ne ko nag doo ko soxla, dooma ko may ci jamono yi nga koy soxla, waxtu woo ko soxlaatul ci man di ko nangu, danga ma koy rafaatale. Mu ne ko rafaatale na la. Xam nga loolu itam bari na ci ñuy soow ak a wax te boobu dara jaamu ko. Sëñ bi mooy géej rek, sëñ bi mooy géej rek. Ci noonu la fa nekkee nag ba 1904. 1904 ku ne xam na ne ba mu fa nekkee ba 1904, xam nga mooy aksasi. Ba mu fa nekkee ba ca weeru koor wa, ba ñu toogee ba ci 20 fan ya ak juróom-ñaar di bisub àjjuma, nga xam ne dañoo fanaanee laylatul qadr ba asamaan set, ci yoor yoorub àjjuma boobu ci la génn ci xayma bi mu nekk ci barab bu ñuy wax Sarsara. Mu jóge ci xayma bi mu nekk dem ca tund wa. Ba muy jóge ci xayma bi mi ngi fi bàyyi ku ñuy wax Ahmad wala Hasan wala Hamadi, daal di dem ci tund wa dellu siwaat. Ba mu demee ci tund wa nag la ko fa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fekk, sàkku al wirdul maaxuud min Allahi bi wasiti rasuli, wirdu murit wi. Ba nga xamee ne jóge na ci tund wa ba egsi yem ci Ahmad wala Hasan wala Hamadi, tàndax yi la, daymaani la, tàndax yi, dal di koy wax ne ko jógal, gis naa samaam fee léegi, moom ab shérif la, am na lu masa wutal daa ak xalima, kaay bind ko. Mu dal di jóg wut daa ak xalima, Mu sàkko werd bi, mu bind ko ci 27 ci weeru koor ci 1903, boobu 1904, 4 la, 4 la, ba 4 jot na. Bi nga xamee ne bind na ko ba mu egg, sëñ bi waxu ko kenn, joxu ko kenn it. Bañ toogee ba bis ba delsi, war a doon 5 fan ca kori wa wala 4 fan. Bu kori wi kaamilul 5 fan lay doon, bu kaamilee 4 fan lay doon. Waaye ba bis ba delsee di ajjuma, 5 fan la fekk ci kori wa. Kon mën nañoo xam ne koor wa 29 la. Mu daal di koy woone ko: yow laa jëkk a gis bi ma tàggoog sama maam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kon yaay kii jëkk a jël wérde bi ci man. Asan moomu ko am cër la ci Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa nee na: narju alladi minhu yaati alfawzu wal minanu, narju alladi minhu yaati alfawzu wal minanu, an laa tuxayiba ma tarjuuhu ya xasanu, faalam bi annaka xillun lii wa annaka laa yansaaka lillahi minni sirru wal alanu. Maa ngi ñaan ci Yàlla moom mi nga xam ne mii mooy fajaajo, mu bañ a tas sa yaakaar ci man, ndax ku ma gëm nga, ku am yaakaar ju rëy ci man nga. Yàlla bu Yàlla tas sa yaakaar ci man. Na la wóor ne sama xarit nga, sama soppee nga, te duma la fàtte, sama biir du la fàtte, sama biti du la fàtte ngir Yàlla. Kooku moo jëkk a jël wird wi. Kooku it ñu bari nee nañ Chérif Assane moom la ko Cheikh Ibra tudde, Assane moomu. Waaw, am nañu ko wax. Assane moomu moo dal di jël wirdu wa ca ba bis ba delsee di 5 fan ci kori, dal di def ay bayit: assasa rabbuna lana amalana bi wirdi xayri mawridin bushra lana bi wirdi cheikhina almakiyi man safar an wajnati alxaqi bi xadrin wa safar xaamisa shawalin shahidna karama. Waaw, lépp ak at ma. Xaamisa shawalin shahidna karama. Waaw, comme nu mu ko waxee, yowmal arubati, xaw ma lan, xasida bu gudd la. Waaw, dal di ko koy jox, dal di digal nag taalibi yépp, ku ko yaakaar, ku góor ak ku jigéen, mu di ko jëfandikoo, boole ci ay sart. Ci foofu la amee wérdi wi. Wérdi wi 1964 dem nañu Égypte. Bi ñu demee, Yàlla dogal ñu teeru ci aéroport bi, laaj ñu lu nu tax a ñëw, nu daal di def, ma daal di def déclaration li nu tax a ñëw. Ñu daal ñuy dalal, daal ñuy defal programme. Programme boobee bokk ca benn bis ñu ne nu sëriñu sëriñ si, cheikhu masayikh turuq suufiya, sëriñu sëriñ sëpp, sëriñu tarixa yi, seen sëriñ moo nuy recevoir keroog ci bis boobu. Tey ci 4 heures sunu guide bi ñu yóbbu nenu tey ci Cheikh Mahmoud Alwani, noonu la tudd, ci Cheikh Mahmoud Alwani moo leen di recevoir tey ci ngoon, mooy Cheikh Masayikh turuq suufiya. Ah, nu daal di dem. Bi nu demee, ndekete jël na xam nga tarixa bu ni day am sëriñ, te xalifa yi tarixa yi lay seen kilifa. Waaw, tarixa alxaadiriya dafa am xalifa, tariqa tijaniya am xalifa, ah, Chadili am xalifa, Badawi am xalifa, Dabaaxi am xalifa, Dasuuxi am xalifa, Naqshbandi am xalifa, Badawiya, Naas Saalihiya, lu nekk tarixa yooyu yëpp.
Tariixa bu ne day am xalifa ak qadriya, dégg nga, ak bakriya. Tariixa yooyu kenn ku ci ne day am xalifa. Xalifa yooyee nag ñooy àndandoo benn nit yilif leen. Kilifteef googee dañ koy moome. Bu kenn doonee seexu masaayix ba dee, ñu seetaat beneen tariixa, xalifa benn tariixa dal koy jël mu nekkaat, ñu woteel ko mu nekk xalifa bi. Cheikh bon kan fa fekkoon kooka Cheikh Mahmoud Alwani la tudd. Fekk woona xalifa yu bari ñu toog ci salle bi, salle ci bureau bi, ñi ngi ran ci wet gi, ñi ran ci wet gi. Biru oto bi kor gar gaaree rek moo daal di ñëw, daal di ubbil bunt bi sëñ Mourtada, mu daal di wàcc. Ñu defee ne bëkk néeg la. Ñu ànd di ñëw di ñëw di ñëw ba ci bureau bi, mu daal di taaj sëñ Mourtada mu toog, moom mu daal di dem toog bureau, ñun ñaar mu toog. Mu ne maanaam ah waaw waaw nag ma daal di koy présenté sëñ Mourtada ba eggal ko mooy doomu Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom assasa tariqa al muridiya nangam ak nangam, wax a wax a wax a wax ba eggal. Mu ne ma seen tariqa bi dégg naa ko, waaye aw ma ci benn xam-xam. Dégg-dégg bi ma ci dégg nag mooy damaa dégg ñu ne jumaa dafa amoon ca Sénégal, sëriñu tarixa muridiya di ko xuloo ak sëriñu tarixa tijaaniya ci kuy nekk yilimaan ja. Jeex na, des na ba tey pour kuy nekk yilimaan ja. Wax a wax ba eggal, ma ne ko nag ku tedd ki mbir ma demewul noonu. Ni mu demee mooy Muhammadul Xaamis bi ñu ko interdit yóbbu ko Madagascar ngir laaj ku muy laaj indépendance su Maroc. Ba mu demee Madagascar dafa am jumaa juñ fa tegoon, bu mu fa tegoon xeer wa, ba jumaa ja daataan noppi ñu am indépendance. Mu jibbi Maroc nekk malikul Maghrib. Ba mu nekkee malikul Maghrib 1957 mu am loi cadre, mu dem doon inauguré ji jàkka ja. Ba mu ko inauguré ba noppi duggaat ci bateau bi ni ñëw. Bis bi mu ñëwee tombeek ajjuma, mu wàcc Ndakaaru. Mamadou Dia teeru ko ndax mooy chef de gouvernement, teeru ko ñu ànd dem ca zawiya ba julli. Bañ jullee ba noppi mu ne ko yéen war ngeen a am gàcce, Sénégal ni mu toll focus bii ngeen di ko def néegu Yàlla, na nga ma gane si. Mamadou Dia dem gane ji ko Maroc, mu boole ko architecte bi nga xam ne moo tabax jaame Sidi Mouhamadul Xaamis ci Maghrib, ci Casablanca. Dal di fa plan ba dexulu ko, dal di yëkkati 20 million joxe, ni at mu ne danaa joxe 20 million ba jumaa ji noppi. Mamadou Dia ñëw, ñu dal di architecte bi dal di ñëw jël plan ba, dal di ñëw tàmbali liggéey bi. Muy def loola ba mujj yàgg, Senghor dal di former benn commission, jiital te ku ñuy wax Charles Galencan, di tubaab, di catholique, jiital ca commission ba ñooñu pour ñu war a dem ci réewi arab yi yelwaan yi. Biñ ñëwee fii ci Égypte, 6000 tonnes diggante fer ak ciment lañ leen jox, 6000 tonnes diggante fer ak ciment. Ba ñu demee ba xaalis ba ñëw bépp ñu def ko ci mu jeex, ñu ne nag rus nañoo dem ci réewi arab yi di yelwaan it. Dali nag yéen waa réew mi yéen a koy mottali. Sëriñ Falilu nii xalif général de Mouride ma ngay tubax jumaam Te noppeegul, waaye 1 million la war loolu par at mu ne. Waaw, di ko joxe. Serigne Cheikh Mbacké 500 000 la joxe. Serigne Bassirou Mbacké 500 000 la joxe. Yoonu Tijaan wépp 500 000 lañ joxe, te menn at la. Ñu continuer nag di ko liggéey ba liggéey ba noppi. Mouhamadul Xamis dee na fi ba Assane II wuutu ko. Keroog inauguration ba ñu invité Assane II. Bi Assane ñëwee ba ñu inauguré ko ba noppi, léegi Mat Lamin Jéen ma daan jiite jàkka ju mag ja, ginnaaw ji magoon ci Ndakaaru, moo yilimaan ja, moo wax ne jeneen ju mag ju ëpp ji bu fi nekkee may toxu ja ca jooja doon yilimaan ja. Xalif généralu Tijaanu Sénégal, xam nga ñoom xalif général de Tidiane considéré wuñ ko mu dëkk Sénégal. Cheikh Mouhamadul Hafiz mooy président Sénégal, président mooy xalif général de Tidiane. Cheikh Mouhamadul Hafiz, Cheikh Mouhamadul Hafiz ma nga dëkk ca Égypte, kooku mooy xalif général de Tidiane. Sénégal rek ku fi doon xalif général daal fii nga ko doone, waaye doonoo ko ci fépp. Loolu moom nekkul. Dégg nga, léegi bi nu egsee, ma ne ko nag xalif généralu Tidiane ca Sénégal moom it ginnaaw mooy xalif général ba te boroom xam-xam la, mu jàpp ne juma ju mag ju fi nekk te amagul yilimaan, moom mooy doon yilimaan yi. Ñaar ñooñu, ñaari tijaan yooyu ñoo ko doon xuloo, waaye nun suñu yoon nekku ci. Te bañ demee ba nga xam ne bii Senghor jaaxle na ci, Doudou Thiam, ministre des affaires étrangères am, moom la yónni ne ko demal ci sëñ Fallou, boo demee ne ko moo fi di julit di borom xam-xam, man du ma julit, catholique laa, na woo ñii yar yee leen, yedd leen, ñu bàyyi xëccoo bi ñuy xëccoo. Sëñ Falilou ginnaaw mbokkum Cheikh Abdoul Aziz la, mu daal di koy woo mu ñëw, mu ne ko waaw, lu dox sa digganteeg Mat Lamin Jéen? Sëñ Abdou nettali ko, mu ne ko yow xanaa da ngaa jàngu, yow yilimaan nga ci dëkk bi nga dëkk, boo demee Ndakaaru gan nga fa, nan ngay bàyyee yilimaan gi nga fi nga dëkk, julli jumaa ware la fi, ngay dem ci foo xam ne julli jumaa waru la fa? Nit ña fa nekk itam nan la ñuy nangoo nga di leen jiite te jumaa waru la? Nel mos laa la wax, dem Tiwaawan toog. Ma ne ko sëñ Falilou moo réglé mbir ma, nii la demee. Waaye nun su du xëccoo ay jiite ki yëf, la ñuy xëccoo daal mooy jëkk a def warugar ak lanu Yàlla digal nu jiitu ci. Loolu moom la ñuy def. Mu ne ma waaw, ndax seen tariqa bi am na wérd? Ma ne ko naam, al wirdul maaxuuzu min Allahi bi wasitati rasulihi. Mu ne ah, al wirdul maaxuuzu min Allahi bi wasitati rasulihi. Ma ne ko naam. Mu ne ma hal taxfazu, mokkal nga ko ndax? Ma ne ko waaw. Mu ne ma tari. Ma tari ba mu jeex, mu daal ne ma ah, saxiix annahu maaxuuzu min Allahi bi wasitati rasulihi. Wér na ne ñu ngi jóge ci Yàlla jaar ci yonente bi, ndax li ci nekk lépp alquran la ak xadis. Alquran min Allahi bi wasitati rasuli. Waaw, lenn na ci rek laa ci gis loo xam ne lii laysa min Allahi bi wasitati rasuli, muy salaatu fatiha bi ma ci gis. Ndax salaatu fatiha Muhammadul Bakri moo ko def. Bakri tarixa la, Bakriya tarixa la bu bëkk jokk ca Bagdad, yantasibuna ila Sayidina Abu Bakar, moo tax ñu tuddee ko Bakriya. Waaw. Ma ne ko salaatul fatiha laysa min al wird, bokkul ci wird. Li ko ci dugal mooy Serigne Touba bi ko Yàlla yóbboo, bi ko tubaab yi yóbboo Di ko nattu ca dëkk ba ñuy wax Lambaréné. Te daaji arab yépp di 16 daaj, daaj bu ci ne tagge na ko yu Rasulullah ay yooni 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 yoon. Mu gis daaju gaaf, daaj la bopp naar ganaar yi ñoo koy waye, ñoo ko fent. Mu gis daaju gaaf mu neex lool, mu ne daal wii daaj daal warees na ci tagg yonent bi, daal di jël daaj boobee def ko muy mawaahibul mawaahib bismil ilaahi. Ba daaj la boo xam ne amul ci daaji arab yi, déedéet, gaaf la. Bismil ilaahi yamuluhaay. Ba mu defee xasida ga ba noppi nag, ba ñaan ca tarjamaan ja ne waj'alha mimma tataganna biha xuuruka al-iin wal wildaan. Maa ngi la ñaan yow Yàlla sama xasida gi ñu di ko jàng ba bu demee àjjana sax xuurul ayni yi ak wildaan ya di ko misige di way. Muhammadul Bakri daal di ñëw ci moom ne ko yonent bi noon na man sanna sannatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha min gayri an yuqasa min ujurihim shay. Kon nag dimbali ma, ginnaaw li nga ñaan Yàlla may na la ko, te ku jàng sa xasida gi jàngaale sama salaatu bi, dimbali ma sarax ma, dugalal ma salaatul fatiha ci sa wérdu bi, sa xasida gi ku ko defee kenn ku ne di jàng kii. Looloo tax mu dugal ko ci tarjamaan bi, waaye du lu muy barkeeloo ci moom. Kee moo ko yalwaan ne ko sarax ma, dugalal ma ko ci ku jàng sa xasida jàng ko ma am ci tuyaaba, waaye barkeelu wu ci moom. Bi nga xamee ne sunu boroom yabal na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu di ko sax al wirdul maaxuudu min Allahi wasiti rasuli, kooku it dal di koy gàttandooti, dogaleeti ko ne ko dimbali ma, sarax ma, dugalal ma ko ci sa wird bi, ku ko jàng ma am ci tuyaaba. Loolu mooy li ko ci indi. Mu ne ma sax ndax am na ay wird sart? Mu ne ko juróom-ñaari sart. Sart bu njëkk ba mooy taallumu maa yajibu ala kulli mukallaf. Am murit waroo koo doon te jàngoo li nga xam ne mooy sa farata. Loolu mooy premier sart bi. Deuxième sart bi, boo jullee suba ba noppi jàng ko, boo jullee tàkkusaan ba noppi bala ngaa julli timis jàng ko. Ñetteelu sart bi mooy diggante bi nga koy jàng ci suba bala nga koy jàng ci ngoon war nga fay jàng alxuraan. Boo mokkalee alxuraan ñaari isib ak ñaari robo force la. Boo mokkalul alxuraan fokk nga jàng ci diggante bi lu bokk ci alxuraan. Mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi, fonk julleeg mbooloo. Juróomeel bi, foo dégg nit ku baax dem ziyaara ji ko. Foo dégg nit ku baax dem ziyaara ji ko. Mooy sartu juróomeel bi. Juróom-benneel bi mooy tarkul kabaayiri kulliha, bàyyi bakkaar yu mag yépp. Juróom-ñetteel bi, juróom-ñaareel bi mooy lépp looy def na Yàlla tax nga def ko. Bul jaamu Yàlla mukk ngir tàbbi àjjana. Bul bañ a mooy Yàlla mukk ngir ba ragal safara. Bul bàyyi mooy Yàlla mukk ngir loo ciy def da nga koy def ngir Yàlla mi la moom digal la ko. Bu loo ciy bàyyi it nga bàyyi ko ngir Yàlla mi la moom tere la ko, waaye bu ci seenu dara. Mu ne ma lam ara tariqatan awfaq lil islam ka tariqatikum hadi. Musuma gis benn tariqa bu dëppoo ak l'islam, bu gën a dëppoo ak l'islam ne seen tariqa bi. Moom sëriñu sëriñ si Mouhamadou Alwani, Cheikh Mahmoud Alwani, nga xam ne tarixa bi nu am te amul ci réew ma moo am, moo tax nu am dara jàpp mën koo gis. Tijaan bu fa dem Cheikh Mouhamadou Hafiz la lay boole ne amoo dara jàpp gis ma, kee mooy sa sëriñ dem ca. Xaadir bu fa dem it Cheikh xalifa Cheikh Abdul Xaadir Jilani ba wala représentant ba fa nekk, ndax xalifa ba Bagdad la nekk, représentant ba fa nekk kooku la naan demal, kooku nga amal affaire, sa sëriñ laa amal affaire. Mu ne ma gisuma tarixa bu gën a dëppoo, ndax tarixa yi nga xam ne yii contrôlé nañ leen ba reconnaître leen Liñ leen di contrôler ak liñ leen di reconnaître lépp, gisuñu ci benn tarixa bu dee sart boo ci bokkee keneen ki ci bokkul demal toppatoo ji ko sa siyaare ji. Kon juuyoo na ak yeneen yi nga xam naan ku ci bokk doo siyaare.